Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, ñu ñëwati ak yéen ci yeneen ci ay xibaar. Bokk na ci nag xibaar yi nga xam ne dafa ñeel député bii di Guy Marius Sagna, ndax moom dafa xëy rek daal di def ci fi nga xam ne moom moo di ci Facebook am ab post boo xam ne da cay gaaral kii di président Macky Sall, waaye itam di ko cité nommément, ne rek dafa daal di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo di police bu Sénégal, daal di cay yokk benn unité boo xam ne nii dara taxu leen a jóg, wala sax lu ñu leen sant moom mooy rek torturer, maanaam di métital ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomi Sénégal yi nga xam ne dañoo bañ lànk ne rek yenn yi duñ leen ca yóbbu. Waaye itam li leen soxal moom mooy rek di jël ay doomi Sénégal di leen yóbbu ci ay garde à vue yoo xam ne dañu leen fay jàpp, di leen morotoc, di leen dóor dóor yi méttee métti yoo xam ne rek lu mën a ñàkk la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay Sénégalais yu war a bañ te bëgg a bañ. Ba tax na tam moom mi nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna nee na tam ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall ñamu yokk ci unité ci wàllum police bokk na ci ñi nga xam ne nii dañ leen di sant ngir leaderu opposition bi, maanaam ki gën a kawe ci kujje politique gi, ñu daal di koy xam ci Ousmane Sonko, ñu daal di toj ci ay vitram, waaye itam di ko séquestré ak yeneen yu ni mel. Nee na tam boobu la unité bi nga xam ne président Macky Sall da koo yokk bokk na ci di rey ay manifestants, maanaam di faat ay bakkan ci ay doomi aadama yoo xam ne dañu rek lànk bañ ne fañ leen bëgg a jëmee duñ fa jëm benn yoon. Nee na tam ñooñee nga xam ne ñoom ñooy unité bi ñu yokk ca police bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy assassiné, maanaam ñoom ñooy faat ay doomi aadama yoo xam ne ñoom la ñu jàpp ci biir commissariat yi, maanaam ci biir police ak gendarmerie ak fépp fooy xool, képp kuñ fa jàpp rek ñoom ñoo leen di torturer ak di leen dóor. Du samay wax nag, waxi ki nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna la, moom député bu Sénégal boobee nga xam ne ñu ngi ko fal atum 2022 ci élection législative yi nga xam ne ñu bari bari ci Sénégalais ñoom ñoo àndandoo fële ca Casamance daal di ko fay fal, waaye tam mu nekk lu neex ci ñu bari ci askan wi. Moom ba tey Guy Marius Sagna moom mooy wax, nee na rek ci lu néew a néew dinañu rek daal di découvrir ay citoyens yoo xam ne dinañu disparaître, maanaam ay doomi Sénégal yoo xam ne dañuy réer mër, ndax li ñu fi jot a gis bokk na ci ay gendarme, waaye itam ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllum renseignement généraux ñoo xam ne dañu rek daal di réer mër te phrase daal di xëndéem boobee ba tey jii kenn wareesu leen, kenn waxuti seen wax. Mu mel ne rek dañu leen a fàtte ci corps yu mel noonee. Mu mel ni rek lu ni mel dafa daal di jéggi dayoo bu baax a baax. Te nee na li waral loolee lépp de moom mooy troisième candidature bu illégal, bu illégitime boo xam ne ni président Macky Sall mu ngi koy bëgg te ay ñooñam di ko ca jàppale. Nee na lu ni mel mënu koo bëgg rek ci jàmm, moo tax mu daal di jël ñi nga xam ne ñoom ñooy yeneen ci ay unité daal di leen yokk ci police bu Sénégal ngir rek ñu koy torturer, di ko dóoral, di ko rayal, ngir rek mu daal di am li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam ci troisième mandat bu illégal boobee. Mu ne sax nag moom bu ñu sukkandikoo ci ay waxam ba tey di député bu Sénégal boobee di Guy Marius Sagna, nee na Macky Sall dina rek daal di jàngat bu baax a baax wala mu jàngee bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di ay bëgg-bëggam, rawatina troisième mandat bi nga xam ne nii ñu bari bari ci Sénégalais yi la ñu def moom mooy taxaw ne ñett ne duñu ko ko may te du ci jàll tey, du ci jàll ëllëg. Ba tax na Guy Marius Sagna mi ngi koy wax ne rek di nga dem ca CPI. CPI na bu ñu ko waxee mu nekk Cour pénale internationale gi nga xam ne moom bu ñu fa yóbboo président Macky Sall mën nañ ko faa juger ci kaw li nga xam ne rek moom la askanu Sénégal, mu di askanam boo xam ne dañu ko wóolu woon ci atum 2012 ba jox ko ndombal tànk mu di président di jiite réew mi. Kon warta torturer wala sax nag muy def lu metti ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanam. Te it bu ñu ko yóbboo ca Cour pénale internationale di CPI googu, daanaka rek seenu bëgg-bëgg ñoom askanu Sénégal daanañu ko am, incha Allahu rabbi, parce que président Macky Sall jaayam doole képp képp la nekkee ci mim réew, waaye itam nag bëgg lu mu mënta am la nekkee ci mim réew, ndax bu jógee ci li nga xam ne moom moo di troisième candidature bu illégal et illégitime bi ñuy wax, dina rek daal di teg ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi, moom mooy daal di yóbbu képp koo xam ne ni rek ab opposant nga te it nga fas yéene taxaw jàmmaarloo ak moom ngir jële ko ci bopp réew mi, fas yéene na laa yóbbu fële nga xam ne moom mooy fa mbaxane doonee benn ngir jëflante ak yow ci wàll wi nga xam ne moom la mënee di rek daal di jël képp koo xam ne nii rek obstacle nga ci moom ci wàllum politique, mu daal di lay rey jaare ko ci wàllum justice beeg yeneen yu ni mel. Mbokk yi, loolee moo doonoon xibaar yi fi rot, dañuy leen di koy toppal lépp lu ci amaat ci lu yees ñu daal leen koy baaxee. Jërë ngeen jëf ci topp bi, safoo bi ak faale bi.